Maa ngi gërëm bu baax seen teewaay ci liggéey bi ngeen di def, di ni ngeen ko tuddee, dekkal mbindu mag ñi. Dekkal mbindu mag ñi warugar la, parce que ñaar rek moo am, ni ñu ko Alquran jàngale: ou bien ñu wéyal li nga xam ne moom la mag ñi doon doxal, ni ko Alquran di waxee, minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, wala ñu sànq li fi mag ñi bàyyi, li Alquran di wax, fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wa tabaau shahawat. Donc dekkal mbindu mag ñi aussi nekkul rek lu mel ni kuy jaamu xërëm, c'est pas une simple exaltation, maanaam nekkul rek di ko dekkal pour di ko màggal, mais justement li baat bi di tekki mooy dekkal, dundalaat bindu mag ñi, jox ko rox bu méngoo ak sunu jamono, ba pare fàttali li mag ñi bàyyi, ubbi buntu pour li ñu war a def ëllëg ci mbind moomu la. Xam nga, li ngeen di def dafay delluwaat même si li Yàlla di wax, wazkur, wazkur, wazkur ci Alquran, fàttalikul, fàttalikul, fàttalikul. Mais fàttali googu ñuy fàttaliku aussi, comme ni ñu ko waxee, nekkul fàttali goo xamante ni pour màggal rek la, mais fàttaliku pour jël ñam la, ñam wi nga xam ne moom moo nekk ci mbind yi, ñu mën koo jëfandikoo. Lu important la. Donc manuscrit yooyu la nga xamante ni mag ñi dañ ko bind, mu nekk pour ñun espèce su luy mandargaal suñu identité. Ñun ñooy ñan, ñun ñooy ñan ci wàllu xalaat, ñun ñooy ñan ci naka la ñu doon dunde, ñun ñooy ñan ci valeurs yi nga xamante ni moom moo doon doxal suñu société, ñun ñooy ñan ci naka lañ doon gisee keneen ki ak naka lañ doon jëflante ak moom, ñun ñooy ñan ci naka lañ doon séentoo ëllëg, ëllëg gi nga xam ne ëllëgu àdduna ak ëllëgu àllaaxira. Loolu lépp mag ñi ci mbind yi ñu bàyyi fii, ci moo xam dañ ko def ci luy jëm ci diine, moo xam dañ ko jëm ci luy jëm ci way, moo xam dañ ko def ci luy jëm ci mathématique, moo xam dañ ko def ci luy jëm ci xam àdduna kiiw mi ni mu tëddee. Loolu lépp am na lu muy tekki, moom mooy que contrairement ak li nga xam ne moom la fi Sarkozy waxoon te jëlee ko ci xalaatu Hegel ni Afrique dafa bokkul ci histoire bi, yéen da ngeen di wane ni ah kay, Afrique non seulement dafa bokkoon ci histoire bi, mais dafa joxe wàllam ci histoire bi, ci mbind yi nga xamante ni mag ñi bind nañ ko. Ku bokkoon ci histoire u démb nag, war nga bokk ci histoire u ëllëg, ci tàmbali histoire u ëllëg, tabaxe ko tey. Noo koy tabaxee tey? Moom mooy na nga nekkee woon démb, na maam yi nekkee woon démb ba bokk ci histoire bi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo wuutu, fexe ñoom tamit ba loolu ñu jox ko valeur, mu nekk brique boo xam ne dinañ ko tabaxee ëllëg. Donc ñi ngi sensibiliser ñëpp daal, di woo ñëpp ci ñu bàyyi xel ni loolu farata la. Xam yaay kan, xam lan nga fi defoon démb, xam lan nga fi war a def ëllëg, ci taxaw temm ci sa waru garu tey. Loolu defe naa ni moom la seen démarche bi di signifier. Ñi ngi leen ciy gërëm, di leen ci ñaanal Yàlla ndam. Incha Allahu taala dinañu ci def suñu kemtalaayal kattan.
نون والقلم وما يسطرون.
Ci kilifteefu njiiti réew mi, Son Excellence Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, yorit kaaraange lépp lu xeetoog aar ba ci mbind, kër gi ñu duppee Les Éditions Albourakh Sénégal ànd ak Direction du livre et de la lecture moo leen di woo ci bésam bu mag bu rëy bu mu fas yéene amal 9 fan ci weeru décembre 2021 ca Grand Théâtre National, bu 9 waxtu jotee ci suba, ngir rek dekkal mbindu mag ñi. Xew-xew boobu, gannaaw bañ ko jaglelee xalif généraux yi nekk ci réew mi, ñu ñaan ñu tas ñu ci seeni barke. Bokk na ci ponk yi ñuy waxtaane ca bés ba: xayma, sàmm, muul ak jariñoo mbindu mag ñi ci Sénégal. Bés bi nag.
Danañu ko amal ci teewaayu ministre de la Culture et de la Communication, monsieur Abdoulaye Diop. Fas yéene ci fàttaliku kii di professeur Iba Der Thiam. Képp ku ci bëgg a leerlu, mën ngeen a jokkoo ak ñun ci 76 024 36 36 wala ci 77 878 72 72 wala ci sunu site web www.salb.biz. Ñun ñépp nañu jóg taxaw dekkal mbindum mag ñi ci Sénégal.
نون والقلم وما